Kanam mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba, ci yoon wu am importance mbokk yi. Waaw, une route à grande circulation mbokk yi. Yoon yi moo lay yóbbu Daaru Muxti, yoon yi moo lay yóbbu Saint-Louis, moo lay yóbbu Louga, wala moo lay yóbbu Mauritanie mbokk yi. Muy yoon wu am solo à quelques encablures de la grande mosquée de Touba. Ñëwoon nañ fi di leen yëgal ne Touba ca kanam sumb na opération waajal nawet. Dañ ne leeral Touba, mbedd yi leer nañ, naatal Touba, ñu jëmbat ay garab ci dëkk bu sell bii di Touba mbokk yi, seetal Touba ak environnement bu mucc ay mbokk yi. Waajal nawet nag, Touba ca kanam dafa jël juróom-benn axe yu am solo ci dëkk bi mbokk yi. Lii benn la ci. Ñu fas yéene ànd ak yéen dugg ci biir chantier bi. Serigne Touba moom lépp la mbokk yi, ndax xam ngeen ne Touba ca kanam dafa am ay pôle d'ingénieur yoo xam ne dañoo ñëw di liggéey ak Touba ca kanam ngir jëmmi Serigne Bamba mbokk yi. Am na ci ay ingénieur en ponts et chaussées, am na ci ay hydraulicien, am na ci ay géomaticien, am na ci ay topographe mbokk yi, xeeti xam-xam yépp. Liggéey yi nag bu ñu ko sumbee, xalaat yi ak laltaay gi ci ñoom lay bàyyee ko mbokk yi. Kon ñu ànd ak yéen dugg ci yoon wi nga xam ne moo jaar station Darou Khoudoss, yàqu ay at mbokk yi, kenn mënu fee jaar wala ku fi jaarit doo fi jaar ak sa teyuk bakkan. Touba ca kanam sumb na ko ak seeni 200, laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam. 200 yoo dugal Touba ca kanam, xeer la woo teg ci tabax gi ñuy tabax dëkk bu sell bi di Touba mbokk yi. Lii bu ko Touba ca kanam mënee, Yàlla ak seen 200 tax. Kon mbokk yi, ñu ànd ak yéen dugg ci chantier bi, jokko ak ingénieur yu Touba ca kanam yi nga xam ne ñoo nekk ci barab bi, ñu wax ñu liggéey bi déjà lan lañ fiy def, état d'avancement ak livraison bi kañ lañ ko xayma mbokk yi.
وكل من أحبني أو مالا إلي فارزقه هدى أو مالا وكل من شتمني أو لا.
Merci.
C'est comment?
C'est Boubou Sow.
Boubou Sow.
Oui, l'ingénieur chef de projet de Touba Ca Kanam.
Macha Allah. Boubou, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu Ça va, alhamdulilah.
Ça va bien? Yaa ngi Touba ca kanam. Jumaa jaa ngi nii.
Waaw.
Yaakaar naa ne axe bi axe bu am solo la ah.
Bu am
Boubou, lan ngeen di liggéey fii pratiquement Touba ca kanam?
Bon, sëñ Cheikh, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la nuyu, di rafetlu bu baax a baax a baax interview bi. Actuellement ñu ngi fii nii ci axe Darou Khoudoss, vers la route en tout cas de Darou Mouhty.
Une route très importante.
Très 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 importante.
Wala yóbbu Mauritanie ah, loolu lay faral di wax.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Qui est vraiment fréquentée. Donc ñu ngi fiy def benn radier boo xamante si nii radier submersible lay doon, sur un linéaire de 150 mètres.
150 mètres.
150 mètres.
Guddaay bi.
Ci guddaay. Donc loolu it, comme ni ma koy waxee rek, dañ koy def ngir soulager en tout cas les populations en quelque sorte, pour que ñu mën a mën di dem ak a dikk sans problème, ndax ku ne gis na fii ni muy mel ci nawet. Donc Touba Ca Kanam dafa ñëw juste pour régler ce problème.
Te bi ngeen di ñëw, état bi c'était ni mu de ni mu yàqu woon.
C'était critique, c'était critique. Donc fekk nañ ko ci état boo xamante si nii. Donc lu baree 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 bari matoon naa defaraat, matoon naa joyanti. Donc nag ci loolu ci lañ sukkandiku def ay études yu poussé lool sax ngir mën a xam degré de gravité bi en quelque sorte par rapport ak yàqute fi nga xam ne moo fi amoon. Donc on a prévu de faire ici un radier ak tamit un réseau d'assainissement boo xam ne si nii day ñëw raccordé bu fële ci suñu gannaaw.
Parce que fii ndox mi dafay taa.
Ndox mi dafiy taa.
Day amaale réseau d'assainissement en même temps.
Day amaale benn réseau d'assainissement. Donc juste fële ci suñu gannaaw fa lañ am le point bas.
Macha Allah.
Donc en grosso modo, donc loolu lañ
Du liggéey bu yomb ah, gis naa fer yi ak li ngeen di lal nii ci kaw la, noonu ñu koy expliquer, dafa mel ne tali, ñun tali ciment lañ koy faral di wax rek.
Effectivement. Donc comme ni nga ko waxee, du liggéey bu ndaw, liggéey bu mag a mag a mag la buy laaj moyens yu baree baree bari. Mais macha Allah, Touba Ca Kanam déployé nañ moyens yëpp yi nga xamante si ni moom lañ soxla ngir mu mën a jaar yoon.
Donc comme ni nga ko waxee, fi ñu taxaw nii di wax moom, c'est une couche de tout venant, de gravier en tout venant. Donc la latérite bi nga xam fi lañ ko fekkoon, nga xam ne defoon nañ ko fi par rapport ak tali bi fi nekkoon. Donc ñun dolliwaat nañ ci benn 20 centimètres d'épaisseur de tout venant.
Macha Allah.
Te loolu sax maanaam li ñu conditionné mooy profilage bi nga xam moom lañ defoon, nga xamante si ni moom moo ñuy waxaat code yi nga xam moom la ñuy respecté pour mën a am radier boo xamante si ni bu tawee ndox mi dina mën a écouler de manière gravitaire vers le point bas quoi.
Réseau d'assainissement, parce que fii aussi Touba Ca Kanam mu ngi fi def benn réseau d'assainissement encore pour gën a yaatal assiette bi encore ci mbedd yi nga xam ne c'était très compliqué aussi.
Ouais. Effectivement. Effectivement. Effectivement, boo xoolee fii suñu gannaaw, fu ñuy wax yoon bi nga xam moo jógee ci route nationale bi jëm fële ci Darou Khoudoss, côté fu ñuy wax Kër Xaadim Gueye sax.
Daaru Khoudoss waay, biir Daaru Khoudoss.
Donc foofu, waaw, mi ngi noonu, def nañ ci benn réseau d'assainissement boo xamante ni mi ngi s'étendre ci benn linéaire buy toll ci 800 mètres en quelque sorte, yoo xam ak ay bretelles yoo xam ne dañ ko def ci sur les côtés, sur les ruelles en quelque sorte.
Xadim Gueye jàngkat waay. Macha Allah, 800 macha Allah.
Donc pour mën a dimbali population yi ñu mën a am aafiya comme ni ñu ko waxee ci inondation yi nga xamante ni ak màggal gi di ñëw.
Waay, Afia vraiment ci nawet bi, surtout ak màggal gi di ñëw aussi. Gis naa aussi heure bi, yaakaar naa ne ban heure a jot, 18 heures passé, yéen a ngi ci terrain bi ba léegi.
Waaw.
Dafa mel ne aussi dañuy xaw a accélérer liggéey bi parce que nawet bi su presque dugg na quand même.
Effectivement. Donc loolu noonu waxtaan nañ ci ak entreprise yi avant ñu leen di jox projet yi, que ni liggéey bi dafa nekk liggéey boo xamante ni dafa yàkkamti, tey bëgg nañ balaa ñu dugg ci nawet bi ñu mën koo pare.
Waay, liggéey bi waay.
Bu ko defee ñu mën a yombalal dem bi ak dikk bi. Bu ko defee tamit ndox mi bañ a mën a stagner ci kaw tali beeg yu ni mel. Ci loolu itam biñ ci waxtaanee ak entreprise yi, ñoom itam ku ci nekk rek fexe nga ba commencé pour mën a avancer ci say liggéey. Gis nga entreprise fi ñu nekk nii, waa BMI ñoo fi nekk. Ñoom gis nga seen ay ouvrier ñi ngi nekk si suñu gannaaw di liggéey boobu ba tey. Donc am nañ tamit ay délais yoo xamante si nii jox nañ leen ko.
Waay,
Donc délai yooyu tamit mi ngi toll ci un mois.
au moins
Donc jàpp nañ ni balaa moo jeex dinañ ko respecté, dinañ ko livrer incha allah.
kon xëy na balaa yàgg ngeen livrer liggéey bi pratiquement.
Incha allahu rabbi, waaw.
Kon opération waajal nawet ñu ngi ci biir déjà ak Touba Ca Kanam.
Ñu ngi ci biir, ñu ngi ci biir, commencé nañ depuis.
C'est vrai que en tant que ingénieur aussi yaakaar naa ne beneen expérience la ci kuréel guy dajale ay 200, parce que lii yëpp bu ko Touba Ca Kanam ma ne 200 yi ñu koy jox a tax, et c'est important.
Waaw.
Moo tax ñuy wax benn 200 bu boo dugal Touba Ca Kanam, xeer woo teg ci tabax bi ñuy tabax dëkk bu sell bi di Touba la.
C'est très très important. Waaw, comme niñ ko gisee ci panneau de chantier bi, donc loolu rek la.
Panneau de chantier bi waaye.
Donc kenn ku ci nekk rek 200 yoo teg, jàppal ni benn brique la boo xamante ne nii wala benn xeer la comme ni nga ko waxee, ngir liggéey yi nga xamante ne nii, liggéey yu wute yi nga xam moom la Touba Ca Kanam di defar ci ay fànn yu wute. Donc bii benn fànn la ci yeneen yi nga xamante ne nii am na. Donc nag ñuy inciter rek suñu mbokk taalibe yëpp ñu gën a góorgóorluwaat ci 1000 francs yooyu, di koy joxe weeru jot ngir ñuy mën di gën a di gën di mën di taxawu dëkk bi ci saa yuñ ko yittewoo, ndax xam nañ ni dëkk bi moom yittewoo na bu baax a baax a baax ab taxawaay, surtout ci tali yeeg ak yeneen ak yeneen yu ni mel.
Waay. Ci liggéey wallaay, c'est important. Wallaay, waaw, wallaay, macha Allah. Te techniquement tout est prêt parce que lépp aussi c'est millimétré, c'est étudié,
Effectivement.
lu tegu ci yoon, c'est des structures de standard la bëgg a wax quand même.
Effectivement. Ouais, effectivement. On a des bon, c'est une pertinente question.
Ah, effectivement. Waay.
Donc, on a tout étudié. On a tout étudié et on a même adopté le modèle, en tout cas, le modèle de radier, en tout cas, récent, en tout cas, qui a été validé par l'AGEROUTE.
Macha Allah.
Donc, c'est un modèle, en tout cas, qui répond, en tout cas, aux normes. Donc, moom la ñuy nekk di def fii nii ci radier yi nga xam bi mooy bu Daaru Xuddoos bi ak yeneen yëpp yi ñu war a amal.
Def fi ne waay. Effectivement.
Donc sëñ Cheikh, ci côté boobu moom na seen xel dal, ndax lépp luñ ci war a def ci étude def nañ ko au préalable.
Waaw. Macha Allah.
Donc ci étude yooyu ci la ñu sukkandiku ngir mën a def en tout cas la réalisation.
Macha Allah. Xëy na bientôt ñu livré yoon wi.
Incha allahu rabbi, sans doute, sans doute, sans aucun doute.
Touba jëm ca kanam. Jërëjëf monsieur l'ingénieur.
Ñu sant nañ bu baax a baax.
Kon dig daje rek ñu dellu soit ci kanam tuuti rek incha allah ba beneen yoon ci beneen barab aussi.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, ba beneen yoon incha allah, incha allah rabbi.
Waaye nañ xam ne lépp lu Touba Ca Kanam di def ci xam-xam la koy teg, ci yoon la koy teg.
Waaw.
Waaye nag lii su ko Touba Ca Kanam mënee, Yàlla ak seeni 200 tax mbokk yi.
Wallahi, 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 wallahi.
Kon nag nu ngeen bëgg Touba mel ni rek des na ci yéen.
Wallahi.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf.
Kon ba beneen yoon incha allah rabbi.
Incha allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.